Tey bu ñu toogee fii nekk ci sunu afiya, ay loi moo tax boo doxee ci mbedd mi kenn du la agressé, parce que ku la agressé jàpp na ni bu ñu ko jàppee kaso la jëm. Am réew dafay toll foo xam ni il faut que ñu teg ay affaire mu leer ci kanamu ñëpp, parce que tey jii ñi ko voté, ñun ñoo leen votel, ñoo leen jox suñu kaddu. Député yi, même bu nit nee man ànduma kii, député yi nekk fa, ñoom askan bi lañ wax ni moom lañ fa nekkal. Donc bu ñu tegee benn loi, man dama gis ni loi bi dafa ñëw ci heure bi mu waree ñëw, parce que Sénégal boo xoolee, nañ wax rek, ñun réseaux sociaux arrangé wuñu. Da ngay gis benn Sénégalais bu nekk à l'étranger, mu jël téléphone am taxaw. Léegi ñëpp am télévision. Waaw, député bu nekk xool leen këram fu mu nekk. Yow jarul kii, wutal sa pétrole rek nga taal. Te moom miy taal lu mu nga France toog, glace di taw ci kawam. Bu dëkk bi di tàkk, ñoom duñ ko yëg, ñun ñoo ko yëg.
Mais li nga wax ni, est-ce que du dëggal ñi wax ne que mois de mars bi ñu génn, violence yooyu moo tax tey jii ñu jël loi sur le terrorisme teg ko sur la table?
Non, attends, Non. Non, mais xam nga Kii violence yi amoon ci mois de mars bi, ñëpp a ko gisandoo. Tey jii ñi nga xam ni tey jii man gis naa Cheikh Tidiane Gadio, gis naa kan capitaine Dieye.
Capitaine.
Ñoom ñoo ma gën a xam yooyu. Expliqué na, nee na sax ñi ci jàpp am na ñoo xam ne dégguñu wolof, parce que réew moo gis dafa am ñu koy infiltré. Tey jii boo xoolee li xew Haïti, bi ñu jàppee ñi nga xam ne ñoo rey président bi ak jabaram, du ñu ay haïtiens, ay mercenaires lañ. Donc dëkk day am ay mercenaires, ay nit yoo xam ne dañ ñëw du dugg, kenn xamul. Il faut nga teg loi boo xam ni kuñ si jàpp teg la niñ la war a teg, parce que man tey boo nee nit diw demal nga taal këram, mais loolu terrorisme la. Man moom ku taal suma kër ma taal sa gàlle. Foo mun a nee si àddina bi, boo dugg foo dugg ma fekk la fa, parce que man dama dee ba pare di dox. Boo pànk gi nga am li kii wax, gis nga sëñ Babacar Sy lu mu waxoon, mu ne saay-saay lu mu ko jaral pour mu yàqal la, na la ko jaral yow pour nga yàqal ko. Man ku ma song ma song la, mais nag jàmm laay ñaan ci réew mi. Ay réew bu amee dafa am ay charte, am ay loi. Képp ku bañ ñu jiiñ la terrorisme, bul taal kër jàmbur, bu rey nit, bul def lii, ngay woote jàmm ci réew mi. Sénégal jàmm rek moo fi xaj. Dëkku maam Limaamu Laay la, dëkku sëñ Touba la, dëkku maam Alaaji Maalik la. May profité nag ci occasion bi, parce que ci mois de mars boobu nga tudd, dafa am lu fi xewoon. Dafa am ay nit yoo xam ne dañu demoon di attaquer ay station Total, ñii di attaquer ay Auchan. Man fi ma dëkk Rufisque, loolu dafay am léegi nii, parce que du ñu nangu. Man maa ngi dëkk Rufisque, sortie 10 ci autoroute à péage bi. Waa Eiffage, Macky Sall laa koy wax, mu koy seetaan fii si télé bi. Maa ngi koy lancer le président Macky Sall. Waa Eiffage mënuñu nekk ay tubaab dëkk ca àll ba, ñun ñu dëkk Tëngéej, am suñu ay kër, ñoom ñu ñëw fépp foo xam ni point bu stratégique la, ñu ne dañ koy tëj, parce que ñoom ñoom moom foofu. Titre foncier soo ko amee, si titre foncier jàmbur ngay jaar ba yegg si sa titre foncier. Yow mënuñu nekk ay tubaab jógee ca àll ba ñëw suñu dëkk, ñëw ni dañuy tëj koñ bi, ay jigéen nekk fa di ëmb, ñi ay màgget nekk fa di faju, yow nga ni da ngay tëj, parce que yow li nga bëgg rek mooy foo def péage pour di encaisser xaalisu dëkk bi. Duñu ko nangu. Suba laa woote sitting à Rufisque ci rond point sortie 10 bi. Presse Sénégal bi yëpp laa woo, cité bi yëpp ay génn. Taaluñu pëna nag, saagawuñu, waxuñu dara. Dañu wax ni ñun Tëngéej lañ dëkk, duñu nangu benn yoon waa Eiffage di tëj autoroute à péage bi. Duñ ko nangu. Ah, te loolu moo taxoon nit ñi mer ba dem di taal ay station. Te loolu mën na déclencher nit ñi ñu dem di seen foofu, seen kii yi nuñ tudd, fi ñuy fayee, gars yi mën nañ dem yàq ko. Non, damay wax, gis nga coow bu juddoo, coow bu juddoo, dama lay wax, coow bu juddoo da nga koy wax ci télé bi fi nga ko war a waxee mu fay. Waa Eiffage du ñu nangu ak waa APIX ñu ñëw sortie 10, tali bi jëm Youssou Mbargane, booy wër rond point bi, ñu ne dañ koy fermer, ki nit ñi amuñu fu ñu jaar. Le préfet nag, c'est un grand préfet, parce que keroog bi ñu bëggee taal affaire bi, bi ñu bëggee fermer foofu, waa cité bi yëpp dañu génn. Commandant bi gis ko, dem gis préfet bi. Préfet bi moo taalal boppam otoom ñëw ba foofu ni leen lii bu leen ko fi def. Woote nii na gars yi ñëw ñu toog ñu waxtaan. Ñoom comme am nañ ay moyens, nañ créer pont, ñi ñi di jaar suuf, ñoom ñu jaar ci kaw bu ñu amee seen péage.
Kon da ngay d'accord ak ñoom.
Mais duñu nangu doon ay Sénégalais, ay tubaab jóge ca àll ba ñëw suñu réew di ñu tëj. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg.
Kon da ngay d'accord ak ñoom Guy Marius Sagna, ñoom Ousmane Sonko yi wax ne que dañoo war a revoir encore yenn contrat yi wala renationaliser encore yenn patrimoine yi.
Voilà. Non, c'est que benn moment, dama lay xam nga nit ki nit ki mu même mën nay opposé, mais des fois du lépp lu mu wax. Man du ma nit yooyu. Man même mën ngay opposé, soo waxee loo xam ni dëgg la, ma gis ni li dëgg la, ma ànd ci.
Kon foofu da nga leen di rejoindre ci seen combat.
Lenn laa d'accord ak ñoom mooy ay entreprise étrangère du ñu ñëw si dëkk bi di jàpp bakkenu nit ñi di ko tëj. Noonu duñ ko nangu.
Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Man nag nguur gi laa àndal, Macky Sall laa faral, mais loolu si ñi koy gën a xeex Tëngéej laa bokk. Sortie 10 waa Eiffage nee na nañ ko tëj. Man maam góor maa leen di wax doo leen ko tëj. Lu mu leen jaral jaral nañu ko, parce que ñun Tëngéej lañ dëkk. Du ñu nangu nga ñëw am suñu ay kër dëkk fa, nga ñëw nga ni da ñuy tëj.
Damay bañ ñu jël la pour incitation. Damay bañ ñu jël incitation à la violence.
Non, man incité wu ma kenn. Dama ni man maam góor laa wax. Man waxuma kenn demal nga taal, waxuma kenn demal nga yàq. Li ma wax c'est clair. Man chaque jour damay wax ni nit lépp looy wut, wut ko ci jàmm. Su ma koy wax fii ci télé bi mooy président de la République ak ñi nga xam ne mooy ki nga xam ne mooy Antoine Diome di ministre de l'Intérieur, ñoo ngi seetaan télé bi. Buñ ko seetaanul tamit, seen RG ak seen renseignements généraux yi ñu ngi koy seetaan. Dañ leen di ñaan ñu wax ak waa Eiffage foofu buñ ko tëj.
Mais lan moo tax ñu ne dañ?
Na parce que nee nañ dañ fa bëgg a def sorte, dañ fa bëgg a def péage pour boo génnee yoonu hôpital Youssou Mbargane bi.